من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ku ne turam ak santam, di leen di ndokkel ci weer bu tëdd bi, di leen ñaanal jàmm, ñaanal tamit kooru jàmm. Mbokk yi, suñu waxtaanu tey mooy ajoo ci weeru koor. Weeru koor nekk na weer boo xamante ne weer bu am solo. Solo bu mu am nag moo tax suñ borom wàccee ko suñu kaw. Waaye nag mbokk yi, lan mooy weeru koor? Weeru koor weeru yërmande la. Weeru koor weeru promotion la. Weeru koor weeru buy lakk baakaaru doomu aadama la. Kon nag weer bu am solo la. Moo tax suñ borom lu mu tànn ci weer yi, bokk na ci weeru koor, fonk na ko lool. Moo tax mu ne weeru koor moom Yàlla moo ko moom, te moom moo koy fay. Anam buñ ñu koy fayee nag xamuñu ko, moom moo ko xam. Te loolu bu demee ba koor tollu foofu, nga xam ne ni suñ borom koor rëy na lool ci kanamam, waaye nag rëy na lool, moo tax mbir bi toll fa. Mbokk yi, woor mooy téye sa bopp, téye sa bopp ci naan, téye sa bopp ci lekk, waaye téye sa bopp ci lépp loo xamante ne bànneexu bàkkanu doomu aadama moo koy sabab. Loolu anam bu nga koy defee mooy ginnaaw bu ñuy noddee fajar, noddu fajar ba naaj bi dugg. Kon fii tamit am na yu sew-sew yu fa nekk. Ndekete nit mun naa ndoggoo avant ñiy noddu timis, parce que suñ borom waxul ni ngeen xaar ba timis jot ngeen door a ndoggu. Waaye nag ndoggu mu ngi koy taxawal ci naaj bu duggee. Kon naaj bu duggee rek jullit war naa mën a ndoggoo. Même ñiy noddu ci jàkka ji dañuy ndogg ba pare door a ndogg. Kon nag loolu sew-sew la yoo xamante ne muy ci biir. Waaye nag weeru koor weer bu am solo la. Solo bu mu am nag moo tax suñu borom faratale ko suñu kaw, comme nu mu ko faratalee ci nit yoo xamante ne ñoo ñu fi jiitu, ngir lan? Ñu mën a am ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag mooy bàyyi xel suñu borom ci lépp loo xamante ne daf la ko santaane nga def ko, waaye bàyyi ko xel ci lépp loo xamante ne lu mu la tere la nga ba ko. Loolu mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy bàyyi xel sa diggante ak doomu aadama yi, ba doo jëw, doo sàcc, doo njaalo, doo loolu yépp mbir la boo xamante ne su ko defee doomu aadama bu ci tenkoo rek moo di bàyyi na xel digganteem ak suñ borom. Kon nag Yàlla lu mu fi wax mooy li: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Suñ borom ne maa faratal koor ci seen kaw comme nu ma ko faratalee ci nit yoo xamante ne ñoo leen fi jiitu, ngir ngeen mun a am ragal Yàlla. Mbokk yi, suñ borom muy wàccee koor gi ci Madinatul Munawwara, ginnaaw bu mu yonente jóge Màkk def tukkeem bu rëy boobu, tukkeem bu am solo boobu. Tukki boobu la waa Medina ñépp génn ñëw taxaw ci biti di ko teeru, di ko xaar, ba ñu indi benn woy boo xamante ne mooy taala al badru alayna min thaniyatil wada, wajaba shukru alayna Gis nga noonu lañ ko teeroo, mooy leer, mooy jant, mooy weer, jóge na Makkatul Mukarrama, mu ngi gën si Madinatul Munawwara. Kon nga xam ne ni waa Makka xam nañ kan mooy yonent, xam nañ valeur am, waaye nag dañu ne iñaan ak soxor dafay tax ba doomu aadama ñàkk lu mu warul ñàkk. Looloo dal waa Màkka, looloo leen dal de. Ñoom dañoo foog ne yonent bu nekkoon ci biir Màkka, su boobaa nag seen Laat ak Uzza wal Manaata, su ko defee kenn du tudd ñooñu. Ñi ne kon nag daf ñuy abal suñu dëkk. Waaw, daf ñuy abal suñu dëkk de. Daf ñuy abal suñu dëkk. Te famille mooy waa Quraysh, kenn du takk jabar ci ñoom, te ñoom tamit du ñu takk soxna ci ñun, te kenn du jënd ci ñoom. Su boobaa nag dañu leen di génnee ci biir Màkka, ñi xam ne ni Màkka bi moomuñu ko. Loolu ñu ko def mooy Abu Sufyaan, ñu ko def mooy Umayya, ñu ko def mooy Abi Lahbi, ñu ko def mooy Abu Jahli. Kon nag ñooñu ñoo nekkoon jamono yooyu, ñoo nekkoon kàngam waa Màkka. Waaye nag génnee bu ñu génnee njabootu yonente yi, su ko defee yonente loolu dikkal na ko ab mbégte, dikkal na ko ab xéwal, dikkal na ko tamit loo xamante ne maanaam àggal na ko fu mu war a àgg. Moo tax doomu aadama, gis nga suñ borom bu la tegee jafe-jafe rek danga koy nangu. Boo ko nangoo rek nga mën a ànd ak suñu borom ci bëgg-bëggam, ci ndogalam. Su ko defee mun na la préparer loo xamante ne lu kawe sa njort la. Lu kawe sa njort la. Moo tax ab jullit dafa war a nangu. Waaw, ab jullit dafa war a nangu. Loolu dafa bokk ci ponk imaan. Loolu dafa bokk ci ponk imaan. Moo tax yonente tukkeem bu rëy boobu bi mu gën ci Madina, waa Madina xam na ni ñoom yor nañ loo xamante ne maanaam am nañ loo xamante ne lu jafe am la ci jamono jooju. Ñi ne ah, ñun daal dal nañ. Dal nañ de. Yonente jógee Makka ñëw Medina, nekk ak ñun, ñu ngi yeew di ko gis, di toog ak moom, di jëflante ak moom, di ànd ak moom, di diisoo ak moom. Loolu xewal boobu ku mu doyul ci biir Madina, xaw ma lan moo lay doy. Ku mu doyul ci biir Madina, xaw ma lan moo lay doy. Gis nga loolu nekk na lu am solo. Waaw, ci tukkeem boobu nag ci biir Madina ki la suñu borom wàccee koor ci kawam, ginnaaw bu mu amee 2 at ci biir Madina. Suñ borom ne ko da ngay woor, waaye sa xeet yi ñépp dañuy woor. Wax ko tamit ban weer lañu war a woor, mooy ashahru ar ramadan. Kon nag mbokk yi, weer baa ngi noonu, weer baa ngi noonu, weer bu am solo la. Lépp loo xamante ne dina tax ba suñu koor yàqu, nañ ci bàyyi xel. Moo tax yu sallallahu alayhi wa sallam dafa ne asiyaamu junnatu min an naar. Dafa ne woor dafay soril doomu aadama dugg safara. Dafay soril doomu aadama dugg safara. Te dafay lakk bakkaaru doomu aadama ba nga set wit, mel ni ku juddoo tey. Kon loolu yëpp nekk na loo xamante ne lu am solo la. Moo tax mbokk yi, nañu farlu ci biir koor gi, nañ bàyyi jëw. Gisa grand place yi du indil doomu aadama dara ci biir koor gi lu dul yàq sa koor. Lu dul yàq sa koor. Kon nag nañ moytu grand place yi, nañ moytu lépp loo xam te dina tax suñu koor di yàqu, nañ moytu lu ñuy dàq koor. Koor kenn du ko dàq, koor danga koy xëcc. Koor boo ko dàqee fu muy jëm? Boo dàqee koor fu muy jëm? Kon Kon nag loo xamante ne boo ko dàqee du dem, xëcc ko rek mu ñëw. Su ko defee mu doon njëriñ ci yow. Waaye fu ñuy demee dàq koor, foofu moo nekkul place bu ñuy dàq koor. Benn lu ñuy dàq koor, loolu suñu borom dagaluñu ko benn yoon pour nit jëfandikoo ko, mooy lido, mooy carte, mooy damier, mooy PMI yu demee noonu. Képp koo xamante ne dugg nga ci lu dul koor, am nga ci baakaar, surtout nag boo ci duggee ci biir koor gi. Kon mbokk yi, war nañ mën a xam ay sew-sew yoo xamante ne dina yàq suñu koor. Te ñu bàyyi jëw, bàyyi kañaan. Gise ñaar yi dafay yóbbu nit ci loo xamante ne la suñu borom xam doy. Te ñun jëw balaa muy neex ci ñun nañ woor. Bu ñu wooree ci la suñu làmmiñ mën a nekk ci deru nit ñi. Bu ñuy woor ci la suñu xel yi di mun a xalaat ci loo xamante ne lu xaw a doy waar. Kon nag mbokk yi, nit bu wooree cëram yépp da war na mën a woor. Sa làmmiñ war na mën a woor, sa bakkan war na mën a woor. Sa làmmiñ lu muy wooree mooy du tudd lenn lu dul suñu borom, julli yonent, julli ci yonent, jàng alquran, tudd suñu borom. Lii mooy làmmiñu jullit loo xamante ne ci loolu la war a tenku, ci loo xamante ne ci loolu la war a tenku. Booy wax nga wax lu baax, boo mënul wax lu baax nga noppi. Yonent lii la ñu jàngale: man kaana yuminu billah wal yawmil axar falyakul xayran aw liyasmut. Lii la sallallahu alayhi wa sallam jàngale ñu mbokk yi. Waaw, nañu wax jàmm wa ilaa ñu noppi. Kon nag jullit dafa war a moom làmmiñam lu dul weeru koor, surtout nag ci biir koor gi, surtout nag ci biir koor gi. Kon nag mbokk yi, bu ñu dàq koor, nañ dàq koor ci jàng alquran wala déglu alquran. Nañu dàq koor ci julli yonent, nañu dàq koor ci sikkër tuuru suñu borom, moo xam laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Waaw, waaye nag bu ñu dàq koor ci lido, bu ñu dàq koor ci carte, bu ñu dàq koor ci damier, bu ñu dàq koor ci PMI, bu ñu dàq koor ci grand place, bu ñu dàq koor ci dem sangu jéej. Mbokk yi, nga dem sangu jéej, nga simmeeku yaram nen, solo lenn lu dul kilot, nga tase fa ak jigéen boo xamante ne solo lenn lu dul baax, nga nekk di sangu, sa bët nekk ci awra jigéen, nga ne sa koor boobu dina jekk. Mbokk yi, dina jafe la te dina metti. Kon nag ñu xam ne ni weer koor lépp loo xamante ne lu neexul suñu borom na, dafa indi koor pour ñu bàyyi loolu. Waaye weer koor bu jàllee, ñu mën a continuer ci lépp loo xamante ne respecté nañ ko ci biir koor gi. Kon nag mbokk yi, sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woor leen te ngeen wér. Gis sa doomu aadama bu wooree dafay wér. Moo tax nga gis doomu aadama mu am jafe-jafe ballonnement, jafe-jafe métit dënn, jafe-jafe feebar boo xamante ne lu suñ borom xam doy na. Waaye saa yu mu duggee ci biir koor gi, nga gis ni lépp dafay daal di oyof. Lépp dafay daal di oyof. Même oto sax boo ko dawalee bu sonnee, ah, boo ko dawalee am na fu ngay toll da ngay gaare mu noppalu. Kon doomu aadama bu lekkee 11 mois, bés bu ne ndekki, añ, reer, war na mën a am benn weer boo xamante ne dina mën a noppalu. Su boobaa loolu dafay tax yaramam mën a jëlaat yoon boo xamante ne mooy yoon bu baax ci moom. Kon nag suñ borom dafa bëgg doomu aadama. Yàlla daa bëgg doomu aadama. Gis sa bëgg ba mu bëgg doomu aadama moo tax léppam daf ko organiser. Waaw, léppam daf ko organiser. Waaw, waaye nag malheureusement ñu bëri ci ñun xamuñu ko, parce que boo xamul Yàlla doo xam ne nga koy jaamee. Boo xamul Yàlla, yow mii li nga war a respecter sa bopp doo ko xam.
Boo xamul Yàlla doo xam suñ borom ban cër la la jox. Te suñ borom cër bu mu jox doomu aadama dafa kawe, dafa kawe suñu njorto sax. Waaw, dafa kawe suñu njort, parce que moom moo taxaw ne wala kad karramna bani aadama wa hamalnaakum fil barri wal bahr wa razaqnaahum min at-tayyibaat wa faddalnaahum ala kasirin mimma xalaqna tafdila. Waaye nag bu yemoon ci loolu, mu ne dafa ne xayrukum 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 man taallama alqur'ana wa allamahu. Gis sa sang-sang bi lu mu indi, sang-sang lii lay indi. Waaye nag am na benn riwaaya encore dafa ne xayru naas anfaahum linnaas. Waaw, mu indi beneen riwaaya encore dafa ne fa inna xiyaarukum ahasinukum axlaaqan. Sa yi yëpp yonente daf ko indi pour doomu aadama mun a bàyyi xel boppam. Suñ borom ne maa bind doomu aadama ba pare teral ko. Waaw, ginnaaw bu mu suñu borom ne nga julli juróomi waxtu julli, juróom julli farata yi, teral na la. Waaw, suñ borom ne génneel azaka, teral na la. Suñ borom ne demal aji, teral na la. Suñ borom ne wooral, teral na la. Suñ borom ne tuddul suñ borom bukratan wa asila, teral na la. Suñ borom ne jàngal alquran, teral na la. Gis nga lii yëpp benn bu ne boo ko defee yiw lay doon ci yow ba faw. Kon suñ borom lu mu teralee doomu aadama dafa jéggi dayoo. Waaye nag gis nga teral bi dafay am teranga ci biir teral bu suñ borom terale. Moo tax yonente ne xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. Ku gën ci yéen mooy ku xam dara ci alquran mu koy tasaaru ba mbokkamuy julliti kenn ku ne di xam fu muy teg tànkam. Yonente ne képp kuy taxaw ci loolu, moo xam nga am alal, moo xam nga ñàkk alal, moo xam nga gudd fan, moo xam nga gàtt fan, waaye nag xamal ni yaa gën, yaa gën, yaa gën lu gën ci kaw suuf. Kon nag war nañ mun a bàyyi xel Yàlla, war nañ mun a toppatoo suñu diggante ak suñu borom. Gis nga, moo tax dafa ne xayru naas bi benn riwaaya la, xayru naas anfaaxum linnaas. Yonent ne ku gën ci yéen mooy koo xamante ne njëriñam dafa wàcce ci xeetam yi. Kon nag nit booy dundalee ab maanaam ab njaboot, xam na ni seen njëriñ yaatu na. Waaw, booy jël ay nit ñi lay liggéey li nga leen di fay, xam nga ni am nga njëriñ, am nga njëriñ de, seen njëriñ yaatu na, kenn xamul fu mu yem. Booy tabax école di jàngale, xam nga ni am nga njëriñ. Boo amee moo xam télé la, moo xam rajo, ngay jàllale xibaaru suñu borom, jàllale pour nit ñi mën a bëgg yonente, nga xam ne ni yaa gën ku gën ci kaw suuf. Kon nag loolu gis nga suñ borom lu mu wan yonente te yonente wax ñu ko. Moo tax fii sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ba tey beneen riwaaya dafa ne fa inna iya xiyaarukum ahasinukum axlaaqan. Yonente ne boo leen tànn tànn bu gën ci yéen mooy te mu gën a rafet mooy borom jikko. Kon gis ni jikko lu am solo la ci doomu aadama. Waaye mbokk yi, ñi gis ni koor lu war a mat a bàyyi xel la, te nañ ci bàyyi xel. Yàlla daf ñu faratalal koor, daf ñu faratalal koor, waaye nag ci biir faratal boobu bàyyi nañu xel tamit moom Yàlla. Gisa depuis mu wax ba dafa ne fa man kaana minkum maridan aw ala safar fa iddatu min ayamin oxar. Suñ borom ne maa faratal koor seen kaw pour ngeen woor, waaye su fekkee ne seen biir am na ñoo xamante ne dañoo feebar bu ñu woor, su fekkee ne feebar la boo xamante ne yaa ngi faju, suñ borom ne bul woor.
Continuer sa faju, continuer sa naan garab, lekkal. Waaye weeru koor bu jeexee te suñ borom may la wér, su boobaa da ngay fay wax maanaam jour yoo xamante ne yooyu nga bàyyi. Waaye nag su fekkee ne feebar la boo xamante ne day continuer, feebar boo xam dafa continuer wérul, su boobaa nag da ngay natt, da ngay natt, da ngay natt. Weer koor bu ñëwee, bés bu ne da ngay natt benn faqiir, maanaam benn nit koo xamante ne yorul lu muy ndoggoo, yorul lu muy, maanaam loxoom jotul ginnaawam. Su boobaa ndekkiyam, añam, reeram boobu ngay boole nga koy joxe bés bu ne. Dafa ne aw ala safar fa iddat min ayaamin uxar. Waaw, ñaareel bi mooy booy nekk yoonu tukki. Waaw, moo xam moo tax am na borom xam-xam yoo dañu ne 48 kilomètres, ñii ne déedéet 70 kilomètres. Waaye nag tukki boo xamante ne tukki bu sori la, tukki bu sori la, tukki boo xamante ne leer na ne ni doo mën a woor. Nañ bàyyi xel ni tukki lu metti la, parce que suñ borom bu demee ba kuy tukki mu may la nga mën a wàññi julli farata yi, kon nga xam ne ni tukki am na fu mu toll ci suñu borom, parce que lu toll ni julli suñ borom nangul la. Su fekkee ne julli 2 heures wala julli 5 heures wala julli gee, bu la fekkee ci yoonu tukki, suñ borom ne julli li ñaari raka nga sëlëmal, yeneen ñaari raka baal na la ko. Su ko defee nga xam ne ni tukki lu metti la. Moo tax dafa ne aw ala safar fa iddat min ayamin uxar. Moo tax mu ne su fekkee ne da ngeen nekk ci yoonu tukki, su boobaa suñ borom da leen di baal woor, waaye weeru koor bu paasee da ngeen di fay bés yoo xamante ne yooyu ngeen bàyyoon. Léegi nag bu demee ba lii toll suñ borom lii, ñii liggéey wala ñii football wala ñii nekk ci beneen anam, ñii ne bëccëg weeru koor ñun duñ mën a woor parce que suñu liggéey dafa diis, su boobaa nag tooñ nañ seen bopp te tooñ nañ Yàlla. Boo amee liggéey bu diis loo xamante ne mënoo ko def ci bëccëgu koor, bàyyil boo ndoggoo ba pare nga def ko. Waaye weeru koor warul tax, warul, maanaam sa liggéey warul tax nga bàyyi koor gi. Kuy football, buy football bàyyil ba nga ndoggoo ba pare nga dem football. Waaye football warul tax doomu aadama bàyyi woor, parce que suñ borom waxu ko benn yoon ci Alxuraan. Lu mu wax moo di fa in kaana minkum maridan aw ala safar fa iddat min ayamin uxar. Kon nag mbokk yi, ñoo xam ne ni suñ borom loolu la ñu santaane. Mbokk yi, koor dafa ñëw pour làkk benn ba tout, maanaam lépp baakaar boo xamante ne moo ngi suñu biir, maanaam mu ngi suñu kaw. Loolu bu ko defee, su ko defee di nga gis ni nañu mën a tënku, maanaam bu ñu jógee ci koor gi, nañ mën a nekk nit ku set, nañ mën a nekk nit ku laab, waaye dinañ mën a nekk nit koo xamante ne benn baakaar nekkul ci suñu kaw. Kon mbokk yi, suñ borom ne koor moom moo ko moom, moo ñu ko sant, waaw, te moo ñu koy fay tamit. Waaw, moo tax mu ne as-sawmu lii wa ana ajizi bi. Borom ne koor moom Yàlla moom moo ko moom, waaye moom moo koy faye tamit. Ban anam la koy fayee moom moo ko xam. Kon mbokk yi, nañ profité, nañ góorgóorlu, nañ taxaw suñu diggante ak suñu borom, surtout nag ci biir koor gi. Moo tax weeru koor musique warul, surtout nag musique boo xamante ne du wax wax boo xamante ne wax bu baax la. Waaw, waaw, waaw. Weeru koor du weer boo xamante ne du weeru caaxaan la. Waaw, parce que weer boo xamante ne dafa ñëw pour lakk suñu baakaar, dafa ñëw pour setal ñu, Dafa ñëw pour defar suñu biir ak suñu biti. Weer boobu waruñu ko caaxaane, waruñu ko caaxaane, waruñu ko caaxaane. Kon mbokk yi, ñu xam ne ni weeru koor bu ñuy taxaw de ci taxawaay boo xamante ne taxawaay bu am solo la, su ko defee di nga gis ni dinañ am njëriñ boo xamante ne njëriñ bu am solo la. Kon mbokk yi, soxla nañ ci biir koor gi ab jullit di, su fekkee ne jigéen la, di yiw, waxam na yiw, solinam na yiw, melokaanam na yiw, te weeru koor bu paasee yiw boobu bañ a dagg, mu continuer ci yiw boobu ba keroo mooy wuy ji boromam. Waaye nag bëgg nañ ci biir koor gi ab jullit di bëral baat bi mooy laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Baat bu baat la, baat boo xam ne suñ borom sopp na ko, baat la, baat boo xam ne dala raxu ci lu dul suñ borom. Kon nag bëgg nañ ko jullit di ko bare nu mu koy tudd ci biir koor gi. Mbokk yi, weer koor bëgg nañ ab jullit di bëral nu muy génnee sarax su fekkee ne mën na ko, di dimbali koo xamante ne loxoom jotuñu seen ginnaaw ci anam boo xamante ne anam bu ànd ak sutura, parce que yonente ne boo leen génnee dara, su fekkee ne seen loxo càmmoñ moo koy génnee, seen loxo ndeyjoor waru ko xam. Kon loolu suñ borom lu ñuy jàngale du affaire loxo moo tax mu ñuy jàngale, waaye nag lu ñuy jàngale moo di booy def dara ngir Yàlla tax, waroo xaar nit ñi di ko tudd wala nit ñi di ko gis. Kon nag nit, surtout nag ab jullit, lépp loo xamante ne yaa ngi koy def, def ko ngir Yàlla tax. Booy def dara lu dul ngir Yàlla tax, bu yeboo nga ba ko. Bu yeboo nga ba ko de. Waaw, parce que suñ borom wala yonente lu mu wax dafa leer. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila ma fi qulubikum. Suñ borom xoolul seen yaram ak lu ci tegu, soxlawul dara ci seen deret, waaye lu mu soxla mooy lu nekk ci suñu biir xol. Kon mbokk ñu xam ne ni xol lu am solo la, xol lu am solo la ci jullit. Kon mbokk yi, ba tey soxla nañ ci biir koor gi ab jullit di jàng Alxuraan lu bari. Lu tax muy jàng Alxuraan lu bari? Dafa ne suñ borom dafa ne ashahru ramadan allazi unzila fihi alquran. Lu tax? Pour mu doon lu ñuy dimbali àdduna ba àllaaxira. Kon nag suñu borom wàccee ba mu wàccee Alquran ci biir koor gi, loolu tax na ba woor koor, weeru koor gën a am doole. Loolu tax na ba weeru koor gën a am doole. Kon nag ci biir koor gi di bëral lu ngay jàng Alquran, di bëral lu ngay déglu Alquran, loolu tamit bëgg nañ ko lool ci biir koor gi. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam am na kàddu boo xamante ne wax na ko, dafa ne nit lu ñuy soxla ci nit, loolu bokk na ci doomu aadama njëriñ bu muy am jëmale ko ci ñu mu nekkal. Kon doomu aadama njëriñam mooy njëriñ boo xamante ne dafay wàcc ci ñu mu nekkal. Moo tax dafa ne xayru naas anfaahum linnaas. Gisa loolu indi na ko encore ci beneen riwaaya, mooy xayrukum Man taallama alqur'ana wa allamahu. Kon mbokk yi, ba tey ku gën ci yéen mooy ku xam alquran ba pare di ko tasaar. Ngir lan? Nit ñi mën a xam fu ñuy teg seen tànk. Ngir lan? Nit ñi mën a bàyyi xel suñu borom, xam ko, xam nuñ koy jaamee. Waaye ngir lan? Nit ñi mën a bëgg yonente, topp ko ba mu jaral leen lu ne. Loolu ku ko man mooy ku xam dara ci alquran, xam dara ci yonente, mu koy jottali. Kon mbokk yi, gise yooyu yëpp nekk na loo xamante ne noonu. Waaye nag suñ borom bëgg na doomu aadama te teral na ko. Gisa teraanga bu mu jox doomu aadama bokk na ci mu def la jullit. Boo doonee jullit, suñ borom teral na la. Ci biir teraanga boobu mu fexe ba boo demee aj, suñu borom teral na la. Teral bu mu teral doomu aadama bokk na ci dem aj. Teral bu mu teral doomu aadama bokk na ci woor weeru koor. Teral bu mu teral doomu aadama bokk na ci génne azaka. Waaye teral bu mu teral doomu aadama bokk na ci julli juróom waxtu julli. Kon suñ borom nu mu teralee doomu aadama du caag ni am alal wala ñàkk alal, déedéet. Waaw, su fekkee ne alal la, moo gën a tuuti ci teraanga suñu borom. Waaw. Waaye nag wér bokk na ci teraanga suñu borom. Waaw, nekk ci sa dund te nga ànd ak xol bu feex dal, amoo benn stress, loolu yëpp bokk na ci suñu borom teral bu mu teralee ab jullit. Kon suñu borom lu mu teree jullit yaatu na yaatuwaay boo xamante ne kenn xamul fu mu yem. Moo tax Yàlla dafa ne: wala kad karramna bani aadama wa hamalnaakum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibaati wa faddalnaahu ala kasirin mimma xalaqna tafdila. Gisa suñ borom ba tey mu ngi gën a xuus ci teraanga boo xamante ne loolu la def doomu aadama. Teral na la, mu jox la xel pour lan? Nga mun a xalaat, nga mun a xam lu jaadu ak lu jaaduwul. Mu jox la xol ngir lan? Nga mun a xam lii neex na wala neexul. Waaye nag mu jox la bàkkan pour lan? Nga mun a ko gérer ngir sa dund àdduna mun a jekk. Gisa yi yëpp ak teraanga la boo xamante ne suñu borom teral na ko doomu aadama. Comme suñu borom teral na la lii yëpp, te yow munoo fexe ba lii yëpp nga amalal ko sa bopp. Waaye xanaa jotul yow nga bàyyi xel suñu borom? Xanaa jotul nga jaamu Yàlla? Xanaa jotul nga fonk suñu borom? Xanaa jotul nga bàyyi xel suñu borom ci lépp loo xamante ne santaane na la ko, nga bàyyi xel ci lépp loo xamante ne tere na la ko? Xanaa yow doomu aadama doo xalaat xam na ni suñ borom am na teraanga boo xamante ne teg na ko ci sa loxo? Kon nag mbokk yi, lii yëpp mbir la boo xamante ne lu mat a bàyyi la suñu xel, su maanaam suñu diggante ak suñu borom. Moo tax Yàlla dafa ne: ashahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinati min alhuda walfurqan faman shahida minkum shahra falyasum, faman shahida minkum shahra falyasum, wa man kaana minkum maridan aw ala safar fa iddat min ayamin oxar. Gis nga lii la suñ borom wax. Yàlla ne weer koor moom Yàlla moo fa wàccee alxuraan ngir lan? Mu doon mbégte ci ñun. Ngir lan? Mu doon lu ñuy leeral suñu dund, waaye leeralal ñu suñu diggante ak suñu borom. Yàlla ne suñu borom bu la mayee teraanga, teraanga weesuwul nga dund ànd ak wér-gu-yaram ba nga fekkee weeru koor. Suñu borom loolu bu la ko defalee, fexeel weer boobu nga woor ko ci anam boo xamante ne moom Yàlla noonu la la santaane. Kon mbokk yi, ñu xam ne ni weeru koor weeru promotion la, kon nañ profito.
Ñu wooree bëccëg bi, nañ fexetu guddi gi mu ànd ak naafila boo xamante ne nañ ko yéeneel ngir jaamu ci suñ borom, su ko defee ñu mën a am ci suñ borom. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam dafa ne bani islaamu ala xams: shahadatu an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaami salaati wa itaai zakat wa hajjil bayti wa sawma ramadan. Gis nga mbokk yi, yonente ne ponk diine juróom la. Première bi mooy nga gëm ni suñ borom mooy Yàlla, moo fi ne, lu dul moom du dara, lu dul moom neen la. Loolu saa yu nga demee ba nga xam loolu, li nga ciy teg moo di wa iqaami salaat, nga taxawal julli nu mu ware, nga taxawal julli nu mu ware. Te bu ñu ne koor ñi julli, munoo woor ba naaj bi daanu te doo julli. Su boobaa nag sa woor du la njëriñ, du la njëriñ de, du la njëriñ. Moo tax doomu aadama fa dafa war a fonk juróomi waxtu julli bi, nga def ko ci waxtoom, def ko nu mu waree, te nga koy waajal nag. Waaw, bul xaar ba waxtu julli jot, xamoo yére bu nga sol ndax set na, xamoo yére bu nga sol ndax am na sobe. Waxtu julli jot na rek nga maanaam waajaloo sa bopp. Su boobaa nag loolu tamit beneen affaire la. Kon waajal julli war na képp koo xamante ne ab jullit nga. Waaw, te gis nga woor forcé la, dafa ànd ak julli. Kon doomu aadama buy woor dafa war a julli, te buy julli ci biir koor gi dafa war a woor. Dafa war a woor, dafa war a woor. Gis nga suñ borom lu mu indi, mu ne wa itaa zakati wa hajjil bayt, génne azaka ak dem Makka. Loolu tamit dafa bokk ci ponk lislaam. Waaye juróomeel ponk bi mooy wa sawmi ramadan. Wa sawmu ramadan mooy woor weeru koor. Kon nag doomu aadama bu wooree cëram yépp war na mën a woor, cëram yépp war na mën a woor. Sa làmmiñ war na mën a woor ba du tudd lu neexul suñu borom. Waaw, war na mën a woor ba du jëw. Waaw, war na mën a woor ba du wax wax boo xamante ne dina yàq diggante ñaari gor. Jullit war na ko mën a moytu ci anam bu ne, waaye nag ci biir koor gi moo raw, ci biir koor gi moo raw. Bakkan war naa mën a woor kam bët war naa mën a woor. Bët nu muy woore mooy du xool lenn loo xamante ne lu neexul suñu borom. Moo tax suñu yorom su yonente dafa ne iyaakum wa julusu ala turuqaat, waaw, aw fi turuqaat. Fii yonente lu muy santaane moo di yéen jullit yi, suñ borom dafa leen di tere ngeen di toog ci yoon, mooy grand place yu demee noonu. Depuis mu wax loolu, am ñi jóg ne ah, ñun de bu ñu amoon feneen fu ñuy toog de dinañ mën a bàyyi toog fii, waa amuñu feneen fu ñuy toog, fii mooy suñu toogukaay. Yonente ne leen su fekkee ne munoo leen bàyyi toog ci mbedd, bàyyi leen xel ci lu ma leen di wax. Waaw, mu ne nit bu leen di nuyoo ngeen di fayu, te ngeen dagg seen xool, maanaam bu leen xool cëru doomu aadama yi, te ngeen garder seen làmmiñ ba doo leen mën a nekk ci deru nit ñi. Yonente ne ñett yi su fekkee ne lu ma leen di tere nii bàyyi ngeen ko, su boobaa nag toog ci mbedd war na leen, su boobaa toog ci mbedd war na leen.
Waay waay waay, ñett yi buñ ko génnee ci ñun, wallahi suñ borom leer na ni kenn du toog ci mbedd. Waaw, parce que nga toog ci mbedd, góor bu romb rek sa làmmiñ nekk ci dara. Nga toog ci mbedd, ku romb rek sa làmmiñ nekk ci dara. Waaw, te lu ëpp ci suñuy wax dañuy wax wax yoo xamante ne leeruñu. Dégg naa, yaakaar naa, nii lañ ma ko waxee, nii rek. Te gis nga àllaaxira kenn du jaaxal ak suñu borom nga koy ne déggoon naa, yaakaare woon naa, nii lañ ma ko waxee. Déedéet, suñ borom ne wa qaala sawaaba, bés boobu kenn ku ne lu ngay wax dalee leer te dalee wóor te dëgg lay doon. Kon balaa ngay àgg ci bés boobu, fexeel nga mën a tàggat sa bopp ci àdduna fi ba sa làmmiñ du nekk ci deru nit ñi, benn. Waaw, sa bët du nekk ci ceru nit ñi, ñaar. Waaye bu ñu la nuyoo tamit nga leen di fay, ñett. Yonente ne lii ku ko man, su boobaa nag toogu mbedd war na la. Waaye ku mënul lii, toogu mbedd waru la. Toogu mbedd waru la de. Waaw, toogu mbedd waru la. Kon nag mbokk yi, bu ñuy dàq koor, nañ ko dàq ci jàng alquran, nañ ko dàq ci déglu alquran. Bu ñu dàq koor ci sango place, bu ñu dàq koor ci lido, bu ñu dàq koor ci carte, waaye bu ñu dàq koor ci PMI, sa lii yëpp nekk na mbir boo suñu borom daf ñu ko xaraamal. Te jullit sax amul droit di dàq koor. Waaw, loo xamante ne bu ñëwee sa njëriñ kese la, loo xamante ne ñamam yëpp da lay defar, su boobaa loolu boo ko dàqee fooy jëm? Da nga war a xëcc kay mu ñëw. Waaw, loolu boo ko dàqee xaw ma fañ ngay dem. Kon nag nañ ko xëcc mu ñëw, su boobaa mu doon njëriñ ci ñun. Kon nag mbokk yi, woor metti na ci koo xamante ne préparé woo boppam. Koor metti na ci kaw koo xamante ne xalaat na ni lu muy def nii du Yàlla tax. Gisa nit buy jaam Yàlla, surtout weeru koor, xam na ni lii suñ borom moo ko ko santaane, mu ngi koy def ci maanaam santaane suñu borom, du yëg xiif, du yëg coono, du sonn, parce que lu ko ñor mooy suñ borom. Moo tax yal na suñ borom fees del ci suñu xol, yal na suñ borom fees ci suñu xel, yal na suñ borom fees ci suñu yaram. Su boobaa du ñu gis lenn lu dul suñ borom. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddam min zambi. Gis nga, sallallahu alayhi wa sallam dafa ne képp ku woor weeru koor ka te nga teg ko fu wóor, maanaam nga woor weeru koor anam boo xamante ne ngëm Yàlla, anam boo xamante ne rafetal, anam boo xamante ne mu ànd ak ragal Yàlla, mu ne nga xam na ni baakaar bu jiitu ci sa dund suñu borom effacé na la ko. Suñu borom effacé na la ko. Kon nag mbokk yi, lii daal mooy loo xamante ne mooy njëriñu koor. Waaye nag ci biir koor gi am na benn mbir yoo xamante ne ñu ngi ci. Su boobaa yooyu yëpp mbir la lu mat a bàyyi xel. Mbir la yu mat a bàyyi xel. Waaw, mooy dimbalante suñu biir. Dimbalante suñu biir. Nga gis sa mbokkam jullit nekk ci yoon boo xamante ne du yoonu njub, nga fexe xar sa tànk tibéy ba mu bàyyi yoon boobu, nekk ci yoon boo xamante ne mooy yoon bu neex suñu borom. Loolu ku ko mën na ko def, parce que lu am solo la. Kenn bu mu xeeb lépp loo xamante ne lu baax la ci biir koor gi. Waaye mbokk yi, ba tey maa ngi ñëw ci naafila. Gisee weeru koor bëccëg la, mais guddi da koy accompagner. Lépp loo xam ne suñu borom dala kaa tere ci bëccëgu koor, Mooy lu dagan dagal na la ko ci guddi koor gi. Bëccëg koor suñu borom dalaa tere bul jege sa soxna. Bëccëg koor suñu borom dalaa tere bul naan bul lekk. Bëccëg koor suñ borom dalaa tere ci lépp loo xamante ne daf la ko daganal. Waaye guddi koor gi suñ borom ne naanal, lekkal, jegeel sa soxna, yu demee noonu, yu demee noonu. Kon nag mbokk yi, yooyu yu mat a bàyyi xel la. Waaye nag nañ fexe ba ci guddi koor gi su ko defee ñu taxawal ab naafila. Gise naafila ak weer koor bokkuñu, waaye nag comme weeru promotion la, naafila da ciy am solo. Yonent ñépp xam na ne suñ borom setal na ko, jéggal na ko lépp loo xamante ne baakaar la ci moom yu demee noonu. Waaye nag weeru koor bu jotee dafay daal di taxaw ci guddi gi di jaamu Yàlla ba tànkam yi di néewi. Ba benn jour Aïcha ne ko: yaa rasulallah, lu tax ngay taxaw guddi gi di jaamu Yàlla ba sa tànk yi di néewi, te suñ borom ne jéggal na la, suñ borom ne sa yoonu ajana mu ngi nii? Ma ne ko: waaw, suñ borom bu ma defalee loolu yëpp, xanaa du ma doon ab jaam buy sant suñ borom? Xanaa du ma doon ab jaam buy sant suñu borom? Kooku yonente la de, defal nañ ko lépp, jox nañ ko lépp, ubbil nañ ko lépp, am na lépp ci loxo suñu borom. Waaye guddi koor gi bu jotee dafay taxaw naafila ba tànkam yi di néewi. Waaw, kooku yonente la. Léegi nag ñun ñoo xamante ne duñu yonente, ñun ñoo xamante ne duñu waliyu, ñun ñoo xamante ne jaruñu, ñun ñoo xamante ne àgguñu, ñun lan lañu war a def? Mbokk yi, nañ fexe guddi koor gi nañ ko defee nu mu waree ci naafilay saf-saf, waaye nañ ko defee nu mu waree ci jaamu Yàlla, xeetu jaamu Yàlla yoo xamante ne dina mën a rattaxal suñu diggante ak suñu borom. Dina mën a rattaxal suñu diggante ak suñu borom. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam dafa ne bu weer koor dooree benn fan, su boobaa suñ borom dafay daal di téye ab seytaan, dafay daal di téye ab seytaan yoo xamante ne ay jinne lañ, wala ab seytaan yoo xamante ne ay nit lañ, ak seen kilifa ci boppam mooy Iblis. Su ko defee lépp loo xamante ne yàq-yàq la yu ñu war a def ci kaw suuf, su ko defee dootul mën a am. Kon mbokk yi, fii ban jàngat lañ ci war a am? Waaw, su fekkee ne suñ borom ne day tënk seytaan ci biir koor gi, maanaam jour bu mu koor gi dooree, su boobaa nag kon ñun war nañu mën a xam lépp loo xamante ne def nañ ko ci biir koor gi, suñu tayeef bàkkan la, suñu tayeef bàkkan la. Waaw, waaye luñ ko war a warloo ba ñu def ko, kooku am na tënk buñ ko tënk. Kon nag yooyu yëpp lu ñu war a bàyyi xel. Kon mbokk yi, ñi gis ni guddi koor gi guddi la boo xamante ne jaamu Yàlla am na ci solo. Jaamu Yàlla am na ci solo. Jaamu Yàlla am na ci solo. Lu tax jaamu Yàlla am ci solo mooy yonente dafa am benn xadis bu mu indi. Xadis bi duma indi lépp, waaye nag njeexatal xadis bi laay indi, mooy wa qiyaamu layli annaasu niyaamu. Suñ borom, maanaam yonente ne nit koo xamante ne bu ñëpp a tëddee moom mu jóg sangu ba set, sol yére yu set. Xam nga yére bu rafet ak yére bu set bokkul. Yére mun naa rafet fekk setul, yére mun naa màgget fekk set na. Kon nag diina soxlawul, lu mu soxla mooy yére bu set. Yére bu set la La soxla. Nga sol sa yére bu set, jaaxaarloo ak sa borom, won sa soxna ginnaaw, won say njaboot ginnaaw, won àdduna ginnaaw, jaaxaarloo ak sa borom, ngay naafila guddi. Su boobaa nag loolu fu muy yóbbu doomu aadama, Yàlla rek ko xam. Te gis nga doomu aadama bu bëggee jege suñu borom, na fexe muy naafila lu bari. Booy naafila lu bari rek ngay gën a jege suñu borom. Booy naafila lu bari ngay gën a jege suñu borom. Booy julli yonente ngay gën a xaritoo ak suñu borom. Booy jàng alquran, barke suñu borom muy gën a wàcc ci sa kaw. Gis nga, jullit warul ñàkk jot, jullit warul naagu ba mu ñàkk lii yépp, ëllëg mu yeewoo gis boppam ci biir safara. Loolu bu amee nga xam ne kooku naagu na. Kooku naagu na dëgg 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 naagu. Yal na suñ borom taxaw dimbali ñu boppam. Yal na suñ borom kattanal ñu boppam. Yal na suñu borom dooleel ñu. Yal na suñu borom dimbali suñu xel, suñu xol, suñuy xalaat, ba saa su ne muy tegu ci moom bëgg-bëggam moom Yàlla, muy tegu ci bëgg-bëggam moom Yàlla, muy tegu ci santaane moom Yàlla. Su ko defee ñu mën a nekk nit yoo xamante ne ñu mën a am nit ku texe. Mbokk yi, gis na sallallahu alayhi wa sallam dafa ne afdalu sadaqa sadaqatu fi ramadan. Dafa ne sarax bu gën, sarax bu gën mooy sarax ci biir koor gi. Sarax ci biir koor gi. Kon nag buy génn sarax lu bëri ci lu dul koor, boo àggee ci weer koor bi doublé ko boo ko mënee. Su boobaa yiw lay doon ci yow de. Moo tax borom alal yi bu ñu góorgóorloo rek du ñu sonn ci jaamu Yàlla te dinañ dugg àjjana. Suñu borom loolu la, lool ay mbiram noonu la ko teralee. Sa borom alal buy nangu di jël alalam di dimbale ñoo xamante ne sa loxo jotul seen ginnaaw, su boobaa même su fekkee ne naafilam àggu fa, même su fekkee ne jaamu yàllam àggu fa, mais nag dimbale boobu bu muy def noonu mun na ko dimbale ba ëllëg dugg àjjanam mun a yomb ci moom. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam dafa ne man fatara saiman falahu ajruhu min gayri an yunqasa min ajri saimi shay. Yonente ne nit bu wooree depuis si suba si ba heure ndogu jot, nga fexe ba nga jox ko ndogu. Mu ne ku woor tiyaaba bu mu am, yow miy joxe ndogu tiyaaba boobu nga am, te du wàññi dara ci tiyaaba ku woor ki. Yàlla bari yërmande. Waaw, Yàlla bari yërmande. Kon suñ borom bëgg na ci biir koor gi ñiy dimbalante suñu biir. Waaw, ñiy dimbalante suñu biir buñ ko manee, te ku ko man boo ko defee nga xam ne ni di nga nekk ci texe suñu borom. Kon nag nit woor nga fexe ba nga jox ko ndogg lu am solo la. Nit woor fexe ba coono bu mu daj ci bëccëgu koor mu ngi xalaat ndogg, nga bett ko nag jox ko ndogg boo xamante ne musul xalaat ni lii war na ko mën a am. Mbokk yi, tiyaaba boobu kenn amul fu mu yem. Kon bu ñu góorgóor rek ñu am Yàlla te duñu sonn. Borom alal yi seen alal ci lañ war a am, ci lañ war a amee suñu borom. Borom xam-xam yi seen xam-xam ci lañu war a amee suñu borom. Kenn ku ne ci lu ngay yëngu ci lu baax, foofu nga war a yaatu nag pour nga mën a ci am suñu borom. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam dafa ne man fatara saiman ala taam aw sharab min halali sallat alayhi malaika fi saati shahri ramadan wa salla alayhi jibrilu laylatul qadr. Sallallahu alayhi wa sallam ne Képp ku fa mën a, képp ku fexe ba nga jox ndog ku woor, moo xam lekk la, moo xam naan la, te mu doon nag lu la lew, mu doon alal boo xamante ne alal bu la lew. Waxul nag nga jël alal boo xamante ne lew la nga koy jox nit ñi ñi ciy ndogoo, doo yàq dara ci seen koor, waaye yow miy joxe alal bu lewul nag doo ci am tus, doo ci am tus de, parce que ñi ngay, maanaam yi ngay jox alal bu lewul, ñooñu xamuñu ni ndax alal bi lew na wala lewul, te suñ borom du tooñ kenn. Kon nag boo jëlee alal bu lewul nga jox ko ku woor, su boobaa nag sa alal bu lewul boobu du yàq dara ci kooku kooram. Ah waaw, waaye yow mii lijjanti alal boo xamante ne lewul, su boobaa nag doo ci am benn tiyaaba lu dul jafe-jafe, maanaam lu dul mbëggal suñu borom. Kon nag mbokk yi, boo jëlee sa alal mu lew, moo xam lekk moo xam naan, nga jox ko ab koo xamante ne yendoon a woor, sallallahu alayhi wa sallam ne mu ne malayka yi dinañ julli ci yow, malayka yi dinañ la ñaanal ci waxtu boobu ci biir koor gi, waxtu boobu bu nga jël ab alal jox ko ci koo xamante ne jotu, maanaam amu ko. Waaye nag du yem ci loolu, dafa ne Jibril dina la ñaanal yow miy joxe sa alal ci koo xamante ne woor na ci bésu laylatul xadr, ci bésu laylatul xadr Jibril dina la ñaanal ci bésu laylatul xadr. Kon mbokk yi, luy yàq koor mooy lépp loo xamante ne luy yàq koor mooy lekk, mooy naan ci bëccëgu koor, mooy bànneexu ci bëccëgu koor. Lii yëpp mooy loo xamante ne mooy luy yàq koor. Bokk na ci mbokk yi luy yàq koor su fekkee ne piqûre la boo xamante ne dafa ànd ak ñam ci biir, su boobaa dafay yàq koor. Mbokk yi, luy yàq koor nga moytu su fekkee ne am na liquide boo xamante ne danga koy def ci sa bët, su ko defee nga def ko balaa ngay xëdd wala boo ndogoo ba pare. Li waral loolu mooy doomu aadama bëtam dafa am bën bën boo xamante ne ndox dafay daal di jàll, mooy bën bën boo xamante ne rongoñ foofu lay génnee. Su ko defee ñu bàyyi ci xel loolu tamit, boo ko defee ci bëccëgu koor di nga gis ni sa yii dafay daal di saf, foofu am na bën bën yoo xamante ne ndox dafay jaar, wa ilaa boo defee ab produit dafay daal di jaar, te lépp luy dugg ci yaram doomu aadama su boobaa dafay daal di yàq koor. Kon mbokk yi, loolu yëpp nekk na loo xamante ne lu mat a bàyyi xel la. Waaye mbokk yi, ñi gis ni ci biir koor gi am na benn fan boo xamante ne fan bu am solo la, wala guddi boo xamante ne guddi bu am solo la, mooy guddi laylatul qadr. Suñ borom moo ne inna anzalnaahu fi laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri xayru min alfi shahri tanazzalu almalaikatu wa ruuhu fiha bi izni rabbihi min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajr. Beneen aaya mu ne inna anzalnaahu fi laylatil mubaraka Fi laylatin mubaaraka. Gis na suñ borom weeru koor li ci ëmb moo bari. Boo demee ci bëccëgu koor gi, li ci ëmb dafa bari. Boo demee ci naafila muy guddi koor gi, li ci ëmb dafa bari. Boo demee ci laylatul qadr, li ci ëmb dafa bari. Kon mbokk yi, weer koor nekk na weer boo xamante ne bu demee dootuñu am weer bu mel ni koor gi. Laylatul qadri, suñ borom moo ne yonent, man Yàlla ñoo wàccee guddi qadr ci yow. Qadr mooy guddi yoo xam ne suñu borom ci lay jëlee ndogal, suñu borom ci lay def lu bari loo xamante ne bëgg na ko def. Mu ne guddi googu nag man Yàlla maa wàccee sa kaw yow yonent. Waaye nag guddi la boo xamante ne saa yu ñu ko waxee yonent, dem na ba guddi bi xaaw na ko réer. Waaw, maanaam xaaw na ko jaxasoo. Wa ilaa suñ borom bëggul guddi googu mu leeralal ko nu mu ko war a leeralee. Soo ko defee di nga gis ni jaamu Yàlla yi du ñu nangoo jaam ba guddi googu kese la ñuy kar, parce que suñu borom ne ku am guddi googu muy mel ni ku jaamu Yàlla 1000 weer. Mu ngi mel ni ku jaamu Yàlla 1000 weer. Waaw. Kon ku jaamu Yàlla 1000 weer, est-ce que doomu aadama boo xalaat ne est-ce que moom dina mën a dund ba mu am 80 ans? Su boobaa nag, guddi googu war nañ mun a jaral lu ne. Waaye nag yonente ne guddi gi nag dañ ma ko wax. Kan moo ma ko wax? Mooy Yàlla. Waaye ginnaaw bu ma ko waxee ba pare, guddi bi dafa mujjee réer, maanaam dafa mujjee jaxasoo ci man. Waaye nag boo leen koy utti, utti leen ko ci aaxiru ashara mina ramadan. Mu ne boo leen koy utti 10 fan yi mujj, utti leen ko ci guddi googu. Waaw, 10 fan yi mujj, utti leen ko ci guddi googu. Mu ne guddi googu malayka yi dañuy wàcc, dañuy wàcc groupe par groupe, dañuy wàcc groupe par groupe. Noonu lañ koy defee ba keroog ñiy noddu salaatu xayrun mina nawm. Waaye nag mu ne Jibril ci boppam dafay daal di wàcc, di ñaanal Yàlla jaamu Yàlla yi ngir suñ borom mun a defar seen biir, biir ak biti. Kon nag mbokk yi, guddi googu nañ ñu jaral, guddi googu nañ ci bàyyi xel, muy guddi laylatul xadr. Moonte yonente sallallahu alayhi wa sallam dafa ne guddi googu képp ku jàng foofu ayatu kursi 1000 yoon, mu ne nga xam ne suñu borom fajal na sa soxla yépp. Nga xam ne suñu borom fajal na la sa 1000 soxla. Waaw, fajal na la sa 1000 soxla. Moo tax borom xam-xam yi ne bu ñu ko jàngee ba pare, nañ ñaan Yàlla 500 soxla nañ ko fajal ci suñu dund àdduna, waaye 500 soxla nañ ñu ko gardal ba àllaaxira mu fajal ñu suñuy soxla yi nekk foofu. Kon nag mbokk yi, bu ñuy ñaan Yàlla, ñi ñaan Yàlla àdduna, waaye bu ñu fàtte tamit foo xamante ne ñun ñëpp foofu la ñuy mujjee. Moo tax ñaan bu gën ci ñaan yi mooy suratul Fatiha. Ku ci topp, lu ci topp nag mooy rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasanatan wa qina azaban nar. Su boobaa nag ñaan nga yiw ci àdduna, waaye nag ñaan nga yiw ci àllaaxira. Waaw. Kon nag mbokk yi, ñi xam ne ni guddi googu guddi gu am solo la, jaadu na les 10 derniers jours, guddi bu ne nañ naafila comme yonente nu mu ko daan defee ci biir néegam.
Xam nga les 10 derniers jours yonente lu mu doon def ci biir néegam mooy dee naafila kaamil bi yëpp. Waaw, kaamil bi yëpp lay naafila depuis Bakara ba Wannaas. Koo xamante ne amul baakaar, koo xamante ne suñu borom réglé na situation bi yëpp, koo xamante ne dugg àjjana mooy nekk suñu kanam. Waaw, kooku mooy taxaw ci dernier 10 jours Ramadan, guddi gi bu koy naafila kaamil bi yëpp ba tànk bi di néewi, ba ñoom Aïcha di jël tànkam di ko dugal ci ndox bu tàng di ko bës. Mbokk yi, koo koy def loolu. Léegi ñun lan lañ war a def? Kon nañ fexe guddi Laylatul xadr, li ñu mën ci jaamu Yàlla, lu ñu mën ci wéetal suñu borom, lu ñu mën ci julli yonente, waaye lu ñu mën ci allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, nañu taxaw ci loolu, def ko nu mu waree, def ko nu mu waree. Waaw, te mu ànd ak pas-pas nag. Gisa loolu mu ngi ci. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam dafa ne weeru koor nit bu ko wooree ba dara desul, ba 2 fan moo des pour koor gi wala benn fan, su ko defee am na leneen loola war, mooy génne sa muudum koor. Waaw, mooy génne sa muudum koor. Muudum koor nag dafay tax doomu aadama woor bu mu woor mu àgg fu mu war a àgg. Waaw, muudum koor dafay liggéey lool. Muudum koor dafay tax yërmande bu nekk diggante jullit yi mu gën a sax. Waaw, parce que boo génnee muudum koor, moo xam xaalis la, moo xam ceeb la, moo xam lu ñuy dundee la, nga jox ko koo xamante ne loxoom jotul ginnaawam, su boobaa am na benn relation bu bees bu mu dugg ci diggante boobu. Te yonente dafa ne, wala Yàlla dafa ne innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axwaykum. Lii la suñ borom santaane. Jullit yi yépp ay mbokk lañ. Kon nag lu war a defaral mbokk bi suñu diggante mooy loo xamante ne demalante, yéeg-yéeg, dimbalante, xol bu laab loo xamante ne ñu ngi koy doxal suñu biir. Su boobaa dafay tax yërmande, dafay tax dëgg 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 jullit mun a sax ci suñu biir. Te muudum koor dafay saxal loolu, dafay saxal loolu. Waaw, moo tax muudum koor lu am solo. Waaye nag boo koy génne, su fekkee ne yow, sa soxna, sa doom, sa yaay, ñoom ñépp ak képp koo xamante ne muy ci sa responsabilité, su boobaa nag kenn ku ne dafa war a génne 2 kilos 500. Waaw, su fekkee ne 2 kilos 500 ba mën nga ko xayma ci xaalis, su boobaa nga xayma ko, nga jox ko koo xamante ne pour moom tamit jullew mun a jekk. Parce que jour fête la, te fête boobu suñ borom dafa bëgg ñëpp a sol lu rafet, dafa bëgg ñëpp a lekk ba suur, dafa bëgg ñëpp a nekk ci mbégte, waaye mbégte boo xamante ne dafay ànd ak sant suñ borom, mbégte boo xamante ne dafay ànd ak sant suñ borom. Lii moo tax muudum koor am njëriñ. Boo bàyyee tamit ba jouru bés ba, su boobaa nag balaa ngay dem julli Iidul Fitre, mooy julli korité, ci nga koy génnee. Boo demee julli korité ba pare door a ko génnee, su boobaa am nga sarax waaye amoo muudum koor. Su boobaa am nga sarax waaye amoo muudum koor. Kon nag mbokk yi, nañ bàyyi xel ci muudum koor. Mun nga ko génnee korité bu desee benn fan, mun nga ko génnee korité bu desee 2 fan, mun nga ko génnee bésu korité bi balaa ngay dem julli jàkka ji. Waaye boo sàgganee ba nga dem julli jàkk ba pare door a ko génnee, su boobaa am nga sarax waaye amoo muudum koor. Waaw, amoo muudum koor. Gisa loolu tamit ba tey bokk na ci njëriñu weeru koor.
Waaye nag mbokk yi, dañoo tere bésu korite nit di fa woor. Waaw, tere nañ ko de. Gis nu ñu dagganee koor ci biir weeru koor, noonu la ñu xaraamale woor ci bésu korite. Kon bésu korite kenn warul woor, kenn warul woor bésu korite. Lan demee korite nag bu la neexee nga woor. Waaw, lan demee korite bu la neexee nga woor. Waaye bésu korite feet la, feet boo xamante ne jaamu Yàlla la, waaye feet boo xamante ne cant suñu borom la, waaye feet boo xamante ne xéewalu la. Kon suñu borom ne ayyaama ma'dudaat, ay bés la yoo xamante ne bés yu ñuy compter la. Kon bu ñu compter depuis premier jour ba mu ñu am 30e jour bi, weer koor bi jeex na, parce que suñu borom dafa ne ayyaama ma'dudaat. Kon bu jeexee premier fan ci weeru kii bi, su ko defee lu ñu war mooy lekk, lu ñu war mooy naan, lu ñu war mooy sol lu rafet, lu ñu war mooy xeeñ lu neex, lu ñu war mooy sabbal suñu borom, lu ñu war mooy dem jàkka ji julli suñu julli korité, lu ñu war mooy bu ñu ñëwee kër gi loo xamante ne suñu borom daf ñu koy xéewale, ñu togg ko bokk ko ak suñuy njaboot, xéewal maanaam xéewaloo ko. Loolu mooy dëgg. Kon mbokk yi, bés korité di ci woor suñ borom xaraam na képp koo xamante ne ab jullit la. Waaw, gis nga même iidul adha mooy bésu tam maanaam tabaski, loolu tamit noonu la xaraame ab jullit di ci woor. Mooy jour tabaski, lendemain tabaski, sur lendemain tabaski, mooy 3 jours yooyu kenn waru ci woor, parce que jour feet la. Jour feet la. Kon nag mbokk yi, nga gis ni loolu tamit mooy loo xamante ne yonente loolu la ñu kii. Kon mbokk yi, ba tey nañ gën a defaraat suñu toogaay ci lépp loo xamante ne nañ ko def ci biir koor gi. Loolu bu ñu ko defee nga gis ni ndimbalu suñu borom de, dina wàcc suñu kaw. Gis na sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ñaari mbir mu ngi ni dina dimbali doomu aadama ci bésu taxawaay àllaaxira. Ñu ne ko lan? Mu ne mooy woor ak naafila guddi. Gisa weer koor, woor àllaaxira dina dimbali ku ko woor, waaye naafila tamit àllaaxira dina dimbali ku doon jóg xaaju guddi di jaaxaarloo ak boromam di naafila. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam dafa ne assiyaamu wal qiyaamu yashfa'aani lil abd yawmal qiyaama. Suñ borom ne wala yonente ne woor ak naafila dinañu dimbale ab jaam basu àllaaxira ku tal ñaar yi, ku tal ñaar yi. Kon nag ñi xam na ni suñ borom ay mbiram du waxantu. Yàlla paase na fu muy wax de, fu muy waxantu de, suñ borom paase na loolu de. Kon ngeen xam na ni suñ borom lépp lu mu wax dëgg la mbokk yi. Kon lépp loo xamante ne dëgg la, nañ pare balaa mu ñuy bett. Te suñ borom daf ñu ne carrément dee daf ñuy bett. Fu ñuy bettee kenn xamu ko, bana anam lañ ñuy bettee kenn xamu ko, fan lañ dajaak moom kenn xamu ko. Comme xamoo loolu, bés bu ne war nga mën a waajal sa bopp.
War nga mën a waajalal sa bopp. Moo tax suñ borom ne, wala sallallahu alayhi wa sallam ne, mën a suumu yowma tasuumuun wal fitru yowma taftaruun wal adha yowma tadhuun. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam ne nañu woor bésu woor gi. Kon doomu aadama balaa muy woor dafay fekk mu gis weer, wa ilaa mu gis ku gis weer, wa ilaa mu konte ba mu xam na ni Shaabaan am na 30 fan. Su boobaa nag lu tegu ci 30 fan bi mu xam na ni loolu ci weeru koor la dugg. Waftaru yooma taftaruun, mu ne waaye nag boo leen wëri tamit ngeen wëri ci boo leen gisee weer, wa ilaa ngeen gis ku gis weer, wa ilaa ngeen konte Ramadan ba mu mat 30 at, lu tegu ci 30 at bi ngeen xam ne ni loolu génne na ci koor gi. Wala adha yawma tadhuun, waaye ngeen julli ci bésu korite ba. Te di nga gis nit ñu bari julli korite farataluñu ko. Nga gis ñoo xamante ne julli tabaski sax farataluñu ko. Dinañ nekk seen biir kër, ñii dem julli, bu ñu ñëwee ñi génne seen xar rendi. Waaye nag julli moom seen yoon newu ci. Am ñoo xam ne dañuy woor, waaye zuuru korité bu jotee duñu dem julli, seen yoon newu ci. Waaw, te amuñu benn ngànt. Waaw, yonente ne bu leen def loolu de, julli leen ci jour bu ñépp di julli ab korité. Kon loolu bu ñu ko defee rek, dinañ gis ne dinañ tënku ci charte yoo xamante ne suñu borom loolu lañu santaane. Kon mbokk yi, gis nga Yàlla lii daf koy yitteel, mooy jigéen boo xamante ne dafa nekk ci en état, wala mu doon jigéen boo xamante ne dafay nàmpal. Moo tax suñ borom ne, mu ne wa ala alladina yutiquunahu fidyata taamu miskin. Mooy ñoo xamante ne suñ borom lu mu lay kil mooy dañuy nekk jigéen bu wérul, ñi ragal ni bu ñu wooree war na mun a indi loraange ci ëmb yi ñu ëmb. Su boobaa nag suñu borom ne bu leen woor, bu leen woor, bu leen woor, bàyyi leen ba saa yu ngeen moomee seen bopp, su ko defee ngeen mën a fay weer boobu. Mu ngi noonu ci koo xamante ne tamit mu ngi nàmpal te mu ragal bu naree woor mun na ci loru, lor ci doomam. Su boobaa suñ borom ne ko bul woor, bul woor, bàyyil ba saa yu nga pare nga mën a ko fay. Am benn riwaaya mu ne déet, ñi nekk ci loolu su ko defee, su fekkee ne ëmb bi ak nàmpal bi yépp ragal nga, su boobaa balaa ngay nàmpal ba ngay feral mun na fekk beneen koor gi ñëw. Kon nag war ngaa mën a génnee loo xamante ne mooy lekk bu nga war a jox ay miskin ngir nga mën a kiyal ci loolu. Waaye nag ak lu munta demee, suñ borom lu mu indi moo di wa ala alladina yutiquunahu fidyata taami miskin.
Kon nag mbokk yi, loolu nekk na loo xamante ne mooy remplacer sa koor yow mi ëmb wala yow mi di nàmpal. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, mooy koo xamante ne mag la, mag dem na ba dund na at yoo xamante ne doolem ak santeem mayu ko pour mu woor. Kooku tamit lan la war a def? Kooku tamit dafa war a génnee ab ñam di ko jox nit koo xamante ne loxoom jotul ginnaawam diiru koor gi yépp. Kon mbokk yi, moo tax fii borom téere bi ne ida balaga al Muslim aw muslima sannan min shayxuuxa laa yaqwa maahu ala sawmu aftara wa tasduqa ala kulli yawmin yuftaruhu bi mudd min attaam li qawli Ibn Abbas radiallahu anhuma raxasu li cheikh al kabir an yutima an kulli yawmin miskinan wala qadaa alayh. Kon mbokk yi, nga gis ni koo xamante ne mag la, mag la même su fekkee ne feebarul sax, waaye dund na 80 ans wala 79 ans wala 100 ans, kattanam mayu ko muy woor. Ibn Abbas ne yonente nu mu ko jàngale moo di kooku war na mun a bàyyi woor, waaye nag na jël lekk di ko jox koo xamante ne woor na diiru koor gi yëpp, diiru weeru koor gi yëpp. Kon nag mbokk yéen mii di ma seetaan, su fekkee ne am ngeen kër ga seen yaay ñoo xamante ne ay mag lan, wala seen maam ñoo xamante ne ay mag lan, seen papa ñoo xamante ne ay mag lan, du ñu mën a woor, fexe leen nga leen di génneel seen sarax yoo xamante ne dina mën a tegu ci loxo ñoo xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Waaw, maanaam lekk benn nit ci journée bi boobu lay génne bés bu ne ba koor gi jeex. Bu leen forcer seen yaay te amuñu kattan pour ñu woor. Bu leen forcer seen maam te amuñu kattan pour ñu woor. Bu leen forcer seen papa te amuñu kattan pour ñu woor. Même bu ñu ko bëggee bu leen nangu, parce que l'islam moo leen ko may. Am na mag fu muy toll warul woor, warul woor, waaw, warul woor, waaw. Te bu woorul tamit heure ndékki bu jotee defar leen seen ndékki ngeen jox leen, heure añ bu jotee toggal leen seen añ ngeen jox leen, parce que looloo tax wooruñu. Waaye wooruñu ba pare ngeen garder leen ci biir kër ga te du ñu lekk, su boobaa nag yeneen yenn baakaar boobu, parce que seen diine moom daf leen di yombalal, c'est seen diine daf leen di maanaam wàccoo na ak ñoom. Waaye nag yéen mii nekk seen wet, fexe leen ngeen dimbali leen, dimbali boo xamante ne dimbali bu mucc ayib la. Kon nag mbokk yi, ba tey mu ngi noonu. Sallallahu alayhi wa sallam dafa ne koor kenn du woor te jiiteloo ab yéene, kenn du woor te jiiteloo ab yéene. Kon nag yéene lu am solo la ci koor, mooy da ngay yéene ci li ngay ñëw dugg, dara waru ko lu dul jaam ci suñ borom. Kon loolu lu am solo la. Ñaareel bi mooy nga téye sa bopp ci lépp, garder sa cëri ci wet Yàlla, waaye dimbali sa cëri ci jaami Yàlla. Gisa loolu la ab jullit war a mel. Loolu la ab jullit war a mel. Waaye nag bokk na ci lépp loo xamante ne Sallallahu alayhi wa sallam mu ñu koy jàngale mooy lam yakun li yusalla al maghrib xatta yaftar wala ala sharbati ma. Gisa lii bokk na ci sunnee koor, bokk na ci sunnee koor mooy doomu aadama warul julli julli timis fekke ndogowul. Kon jullit lii sunna la, da nga war a teel a ndogg balaa timis di jot. Mooy naaj bu duggee ba nga xam ne ni xonq-xonq naaj bi lépp dugg na ci biir, su boobaa nag ooru ndogg jot na. Ooru ndogg bu ñu ko waxee moo di doomu aadama dafa war a ndogg timis bu desee 5 minutes wala 7 minutes. Su ko defee bu ndoggoo ba pare, timis daa di jot, mu daa di julli julli timis. Waaye nag ci sunna mayuñu ñi julli timis ba pare doora ndoggu. Kon nag mbokk yi, yooyu yëpp nekk na loo xamante ne lu mat a bàyyi xel la. Lu mat a bàyyi xel la. Waaye nag ba tey suñ borom indi na may kuulu washrabu wala tusrifu. Nga gis ñoo xamante ne bu ñu wooree, ñi sant Njaay ak ñi sant Siise, ñi sant Kamara ak ñi sant Danjo, ñoom ñëpp saa yu ñu wooree, bu ñu demee ba seen kër jot, dinañ jënd pain au lait, dinañ jënd pain thon, dinañ jënd yeneen xeetu lekk yoo xamante ne ndesaan. Te saa yu ñu lalee seen table fi wala ñu lal seen basan, lu suñ borom xam doy na, te leer na leen ne lii yëpp mënuñu ko lekk. Waaw, leer na leen ne lii yëpp mënuñu ko lekk. Te foofu suñ borom lu mu ci soxla moo di kulu washrabu wala tusrifu. Yàlla ne lekk leen ba suur, man naan leen ba mànd, waaye bu leen yàq. Loo xamante ne mënoo ko jeexal bu ko jënd, loo xamante ne boo ko lekkee bu desee dañ koy dem tuur, bu ko def. Lekkal loo xamante ne dina mën a yem ci yow. Bul xoolee lu nga xiif ci bëccëgu koor gi, parce que boo naree calculer sa xiifaay bi, su boobaa di nga def yëfu njaayeen. Te boo defee yëfu njaayeen moom, lu suñ borom xam doy na. Su boobaa Yàlla lu mu la tere ci ngay dugg, te lu nga jënd yëpp doo ko mën a lekk. Waaw, loolu beneen affaire la. Waaw, kon nag njaayeen yi war nañ ci mën a bàyyi xel. War nañ ci mën a bàyyi xel bu baax, ñu xam ne ni weeru koor du pour loo gis rek jënd ko pour boy ndogu nga mën a lekk lépp, déedéet. Kon nag mbokk yi, loolu tamit nekk na loo xamante ne dafa bokk ci màndargay koor, mooy jullit buy lekk na lekk lu ko lew, waaye na lekk loo xamante ne lu koy suur la, waaye bu mu yàq, bu mu yàq de. Kon nag suñu table yooyu ñuy lal noonu, lu ne ñu teg ko fa, jaaduwul, jaaduwul de. Te bu ñu koy def nag, duñ ko def tamit ngir gërëm ko suñu borom, waaye dañ koy def ngir ngistal. Jaaduwul de, jaaduwul. Suñu borom bu la denkee ab teranga, da ngay xool teranga fu mu war a dugg nga dugal ko fa. Da ngay xool fu mu war a dugg nga dugal ko fa. Fu mu war a dugg nga dugal ko fa. Waaw, fu mu war a dugg, boo ko dugalul foofu, di nga ko yàq ci anam boo xamante ne suñu borom santaane wu ko. Waaw, suñu borom santaane wu ko de. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam dafa ne kulu washrabu hatta yatabayyana lakum xaytul abyad min al xaytil aswad Min al fajar. Gise jullit saa yu mu ndogoo jox nañ ko possibilité mu mun a lekk, di naan, di doxantu, di noppalu ba jamono bu ñuy noddu fajar. Bu ñu noddee fajar rek, su boobaa ne tegu lépp ci suuf, xam na ni koor gi tàmbaliwaat na. Waaye mbokk yi, nañ taxaw ci julli fajar boobu. Gisa su sallallahu alayhi wa sallam, soo gisee mu ne ñu xëdd leen, dafa am barke. Lu tax sallallahu alayhi wa sallam wax ñu loolu? Parce que xëdd njëriñ bu ci ëpp mooy booy xëddee ba pare di nga mën a góorgóorlu toog xaar fajar. Di nga mën a góorgóorlu toog xaar fajar. Te gis nga fajar dafa am njool Màkka lu ñu ci jàngale. Dafa ne jullit yi bu ñu xamoon lu nekk ci njëriñ bu nekk ci julli fajar, su boobaa dina leen jaral guddi gi yépp ñu xulli seen bët te duñu nelaw ngir ñu bañ a ratee fajar ji. Ñu ne ko lu tax? Mu ne gis ne julli fajar moo gën àdduna ak li ci biiram. Ah mbokk yi, suñ borom nu mu bindee àdduna, nu mu ko tallee, xéewal yu fa nekk, weer fii la ne, banne fii la ne, wërsëg fii la ne, jaam pour nga mun a am àjjana fii nga koy amee, lépp fii la ne. Waaye yonente ne julli fajar boo leen xamoon lu ci nekk, wallahi doo leen nelaw. Ñu ne ko ah, mun na julli fajar moo gën àdduna ak lu ci biiram. Moo tax ci biir koor gi pour mun a entraîner nit ñi, ñi mun a farlu di xaar julli fajar, yonente ne xëdd leen. Mu ne xëdd leen de. Ñu ne ko lu tax? Mu ne fii baraka. Xëdd am na barke bu fa nekk. Barke bi mooy lan? Mooy julli julli fajar. Mooy julli julli fajar. Kon mbokk yi, waaw, beneen njëriñ muy ngoo. Waaw, beneen njëriñ muy ngoo. Gisa jullit bu jullee julli fajar, ngelaw bu sedd bu koy ëf. Waaw, boo nekkee nit ku am xel te nga am lu ngay yëg ci suñu borom, da ngay xam ne lii ngelaw bii wuute na ak ngelaw àdduna. Kon julli fajar am na li ci nekk. Kon nag mbokk yi, nañ farlu di julli julli fajar ci waxtoom. Moo tax yonente ne nañ xëdd. Mu ne boo leen xëddee am na barke bu ci nekk, mooy julli fajar. Su boobaa boo leen xëddee di ngeen am julli fajar. Ko am julli fajar di nga am julli suba. Ko am julli suba texe nga. Texe nga de. Kon nag mbokk yi, nañ bàyyi xel tamit ci xëdd. Waaw, ñoo xam ne ni bu ñu xëddee rek dinañ mën a am julli fajar. Waaw, waaye nag am na nit yoo xamante ne saa yu ñu xëddee ba pare ñu dem tëdd. Waaw, te xëdd du biir bu fees moo ko tax a jóg. Déedéet, déedéet. Waaw, du biir bu fees moo ko tax a jógloo, déedéet. Lu tax a jógloo xëdd mooy julli fajar, mooy julli fajar. Kon nag mbokk yi, loolu yëpp nekk na loo xamante ni loo am solo. Kon nag mbokk yi, loo xamante ne dañ ko dàq ci koor, mooy makruhaatul sawm. Yukrahu li saim umur min sha'niha al ifda ila fasadil sawm, wa in kanat fi haddi zatiha la tufsidu sawm, wa hiya mubalaga fi madmada wal istinshaq inda al wudui. Mbokk yi, gisa fii lépp loo xamante ne dañoo Dañ ko teral nit pour mu moytu, maanaam lépp loo xam dañ ko moytu lool nit, muy nit bu ko moytuwul mun na ko yóbbu luy yàq kooram. Bokk na ci booy jàpp, boo jëlee ndox def ko ci sa gémmiñ, waaw, bu mu nangu nga guux ko guux bu am doole, parce que loolu boo ko defee ndox mun naa rëccu, su boobaa dugg ci biir, mun na la indil jafe-jafe, yàq sa koor. Wal istinshaq mooy booy dugal ndox ci sa bakkan, boo tamit nga def ko ci anam boo xamante ne anam bu ànd ak dal pour ndox bi bañ a jàll. Kon mbokk yi, lu jël noonu mooy nopp. Booy def ndox ci sa nopp, def ko ci sa loxo nga dugal ko, waaye bul jël ndox dugal ko ci sa nopp ba ndox bi jàll, parce que bën bën la boo xamante ne dafay wàcc ci baat bi, su boobaa dara mën naa dugg ci sa biir. Te gise yooyu yëpp bu amee, nga gis ni wax dëgg fa Yàlla dina yàq, nga gis ni wax dëgg fa Yàlla dina yàq sa koor. Kon mbokk yi, lii bokk na ci loo xamante ne suñ borom, maanaam yonente daf ñu ko bàyyiloo xel. Kon nag bu ñuy jàpp, nañuy jàpp ci anam boo xamante ne anam bu ànd ak dal, te ñu bàyyi xel suñu bopp jamono bu ñuy jàpp. Ñoo xam ne ni ndox bi fu ñu koy dugal ay bën bën la yoo xamante ne ndox mun naa rëccu dugg suñu biir. Su boobaa nag loolu bu amee da ngay gis ni koor gi yàqu na. Donte nag sa koor bu tojee tamit di nga rafetal, xormal bés bi, continuer sa koor, waaye nag du caat ni da ngay jàpp ndox bi jàll na, su boobaa da ngay arrêté dem lekk. Waaw, loolu l'islam santaane wu ko kenn. Bu demee ba mu dal la nag ci loo xamante ne teyoo ko, su boobaa da ngay continuer sa koor, waaye nag weer koor bu jàllee da ngay fay bés boobu. Kon mbokk yi, lii mooy suñuy waxtaanu tey ci loo xamante ne loolu la ñuy indi ci suñu waxtaanu koor. Di leen sant, di leen gërëm, di leen ne mbir bu tegoo yoon te leer te rafet, ñi xam ne ni loolu ndimbalu suñu borom la ak man-manam. Waaye nag bu tegul yoon tamit, kaddu bu leerul, ngeen xam ne ni suñu matadi la ak suñu néew xam-xam. Kon nag mbokk yi, di leen jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla kooru jàmm, di leen ñaanal Yàlla jamono ju ñuy dugg ci koor gi, pépp baakaar bu ñu àndal, yal na koor bi raxasuñu ba ñu set wicc, te ñu doon dëgg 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 jullit, te ñu doon dëgg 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 ku ragal Yàlla, te ñu doon dëgg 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 kuy bugg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, di sant képp koo xamante ne yaa ngi bàyyi xel ci émission bi, waaye nag di yëkkati cant ngërëm yónni ko ci suñu kilifa kër gi, mooy Xaaji Moustapha Ngom. Yal na suñu borom dooleel ko, yal na suñu borom aara ko, sàmm ko, yal na suñu borom kàttanal ko ba télé bi fu mu bëgg a télé bi àgg fa, suñu borom àggal ko foofu télé bi ci barki weer bu tedd bi. Waaye di sant tamit suñu xarit mooy Al Ousseynou, di ko sant, di ko gërëm ci liggéeyam bu rafet ak taxawaayam ci loo xamante ne mu ngi koy def ngir Yàlla kese tax. Yàlla suñu borom fay la, suñu borom def la magu ëllëg, te lépp loo xamante ne yaa ngi ciy yëngu mooy sikar, suñu borom weral sa baat, may la ci fatihu, may la ci doole ba àdduna ñëpp dëgg la te ñëpp xam la. Di sant sama sëriñ mooy Xaaji Moustapha Silla, xalif général de Taïba Marsassoum, di ko ñaanal Yàlla wér gi yaram, di ko ñaanal Yàlla gudd fan, waaye di ko ñaanal Yàlla pépp yëngu-yëngu boo xamante ne mu ngi koy def ci suñu yoon bi mooy diine l'islam, suñu waroon gën a ko dooleel. Di sant ñëpp, di leen ne wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.